Ñu xam ne itam sëñ bi moom kenn mënu koo liggéeyee ci dëkk bi. Touba Ca Kanam dañoo jug jaayante ak sëñ bi ngir liggéey ko ci dëkk bi, waaye kenn du ko fi liggéeyal lu ko gën a liggéey ko ci alxuraan.
Lile moo tax Touba ci Kanam taxaw temm ci njàngum alxuraanul karim gi nga xam ne mooy am ci dëkk bu sell bi di Touba, ci seenug nekkin ak bërëb yi nga xam ne ci la ñuy jàngee. Mu fas yéene liggéey ci dëkk bi lu toll ci 100 daara yoo xam ne Touba ci Kanam moo koy financé, liggéey ko ba mu àgg. Daara yooyu nag, ñeenti lañ fas yéene liggéey ci atum 2021 bi. Ñu doon amal teg xeer wu njëkk wi ci Gédé ci teewaayu kilifa yi nga xam ne ñoo ngànk liggéeyu Touba ci Kanam ak Serigne Xaban Mbacke moom Cheikh Modou Fadal mi nga xam ne moo fa teewaloon xalif général des Mourides. Commission scientifique bu Touba ci Kanam leeral liggéey bi nga xamante ni moo jëm ci daara yi le.
Dañu bëgg, incha Allah rabbi, ren jii bëgg nañoo taxawal ñeenti daara, waaye lim bi moom bëgg nañ mu dem ba 100, ba nga xam ne Touba foo dëkk ci Touba, boo génnee rek jàng ji bi waat sa kër way jur mu teg bëtam ci yow ngay jàng di wàcc. Te daara yooyu, incha Allah, bu ko Yàlla dogalee, nit sax waxuma la sax fi ji wala mën a jàng, waaye mën faa dem sax ba mokkal alxuraan, mokkal gu set wicc.
Ñeenti daara yi nga xam ne moom lañ bëgg a liggéey ci atum 2021 bi, ci Touba Lansar lay doon, ci Guy yu sew, Daarul Minan ak Gédé. Daara yi nag daara publique lay doon, njàng mi doo fay dara, lépp Touba ca Kanam moo koy jël en charge.
Dëkk bi jàngukaay yi xaw naa manqué te yitte ji yaatu na lool ci wàllu googu. Ñu xalaat ne kat nañ kon def li ñuy wax daaray tànneef. Bu ñu ko bëggee leeral rek, xëy na ci ñëpp mën koo xam, mooy daaray public, jàng ñibbi lay doon, daara joo xam ne ñi fi jàngee dañuy xëy si di gontu si. Ni ñu ko fas a tëral nag mooy dañ koy def ñaari genn wàll. Mu daara bu nekk dana jël 50 donga, 20 góor yu jigéen, 20 góor, 20 donga yu jigéen ak yu góor. Bu ci nekk nag, góor a jàngal ñii, jigéen ñoo jàngal ñii, ndax mu gën a dëppoo ak charte l'islam. Bu noppee nag, incha Allah, xam naa dañu ko bëgg tànn rek mooy ubbi ko rek képp daal koo xam ne xëy na sa sens moo ci nekk, ñu bañ koo tànn, ñu tànn ko ci ak maandu, maandu gu mat sëkk. Bu ko defee tamit ñi jàngale ñu tànn leen tànn goo xam ne ku ca nekk da ngay am mustawa bi ñu yittewoo ci jàngale alxuraanul karim, njàng mu set moo xam ne dana mel ni ñu ko bëggee.
Su weesoo projet bi nga xam ne moo jëm ci 100 daara yi nga xam ne Touba ci Kanam bëgg na koo taxawal fii ci Touba Mbacké, am na it yeneen programme yoo xam ne Touba ci Kanam mi ngi koy wéyal, muy jëm ci yeesal daara yi nga xam ne ñoom ñoo fi jot a nekk.
Bi mu njëkk a def, mi ngi ko defoon daaw jéeg, lu tolloon ci 35 daara la ci defoon. Bu daaw bi it demoon na ba ci 71 daara. Ren jii it ñu ngi naal 60 daara yoo xam ne dañ ko bëgg a réfectionné, incha Allah. Waaye ñu fu mu toll rek di xalaat loo xam ne moo tax daara gën a jëm kanam. Ba daaw, année boobu bi jàll daaw, ci lañ def li ñuy wax formation sëriñ daara. Fi mu toll nii, incha Allah rabbi, bu ren jii jël jàll ak jàmm, li ñu bëgg sotti, danañ former 440 sëriñ daara, incha Allah.
Fii ci Gédé, Serigne Fallou Niang mi nga xam ne ab jàngalekat bu mag la, moom moo fi taxawaloon daara ji, fas yéene ko liggéey, waaye ginnaaw bi nag la ko jébbal Touba ca Kanam ngir ñoom ñu fas yéene koo àggale.
Ay làmp, ndax koñ bi ko na xam ne lëndëm na lool guddi, sama buntu kër gi dong moo fi leer, fi si des lépp ay fii liñ jokkale la rek la, ay làmp amu fi. Ñaari demande yi laa defoon foofu. Ba ma ko fa defee, téewut Sëriñ Abou Mbacke mii mat na ci seede. Daanaa ko woo guddi, du ko woo bëccëg, di ci waxtaan ak moom. Waxtu wu ne woo naa ko ci, ba mujj sax damaa mujjoon am kersa di ko woote, waaye waxtu wu ne danaa ko woo. Saa bu ma ko wooyee mu ne ma fàttewuñ la, ñu ngi ci, insha Allah rabbi danañu ñëw. Loolu nag mooy jotaay bi ñuy bëgg a xamal mbokk yi ne barab bi dañ koo fab jébbal ko waa Touba ca Kanam ngir ñu eggal liggéey bi di saytu njàngale mi.
Sëriñ Abdou Lahad Mbacke Abibou ci turu Touba ca Kanam mu santaat bu baax Sëriñ Fallou Niang ci jëf gu rafet gi nga xam ne def na ko, waaye dalal xelam ci ne daara ji Touba ca Kanam dana wéyale liggéey bi ba liggéey ko noo xamante ni nu mucc ayib lay doon.
Muy fekk barab boo xam ne tàmbali woon nga ko, waaye nga gis Touba Ca Kanam jëm ca, nga gàttu leen ci, fab ko, yëkkati ko, teg seen loxo, ne leen ñu ngi leen àggal leen. Loolu mooy lu Yàlla képp taal Sëñ Tuubaa. Bu doon sa jëmm nga ci doon def, nga ci doon wane, kon doo ko defe noonu. Kon Sëñ Tuubaa nga ko itteeloo loolu, sa jëf ji firndeel na loolu. Ndax bu fekkoon gis sa bopp taxoon nga di ko def, wala bëgg ku la ci dégg, wala bëgg ku la ci gis, kon doo ko teg ci loxo Touba Ca Kanam. Kon da nga koy àggale, fexe àggale, bu àggee nga indi leen ko ñëpp yëpp. Waaye nag teg gi nga ko tegee ci loxo Touba Ca Kanam tegtale ne moomoo Sëñ Tuubaa ko moom. Touba Ca Kanam moom li ñu yow nag Sëñ Tuubaa ko moom, yëfi Sëñ Tuubaa. Kon boo ko tegee ci seen loxo rek, ci loxo sëñ bi nga ko teg. Waaye alhamdulilah, ñu ngi ko teg seen loxo, fas nañ ko yéenee defee nu kawe na nga ko bëggee woon ak na nga ko yéenee woon. Fas nañ yéene foo noo bëggoon mu mel ni, fas nañ yéene mu mel ni. Fas nañ yéene itam bu noppee ñu taxaw ko, jàngale ma tegu ci aw yoon, ñu koy saytu. Loolu fas nañ ko yéene.
Mi ngi ñuy sant, mi ngi ñuy gërëm.
Ci taxawaay yi.
Ci.
Taxawaay yii.
Sëñ bi buy sanc Tuubaa.
Ndax Sëñ Tuubaa bu ñu sanc dëkk bi Touba.
Liggéey ak jaamu Yàlla rek moo ak jàng rek moo tax mu def ko.
Liggéey rek ko waral ak jàng ak jaamu Yàlla.
Kon nag bu nekkee ci woowa sas.
Kon nag bu ñu nekkee ci sas woowu.
Ñu am jëwriñ ji mel ni Sëñ Mamadou Mountakha.
Ñu am jëwriñ ji mel ni Sëñ Mamadou Mountakha.
Yàlla fi yàgg yàggal te wéral ko.
Yàlla fi yàgg te amiin.
Nga xam ne amul benn soxla lu liggéey sëñ bi.
Ak benn soxla du liggéey Sëñ Tuubaa rek.
La ma waxoon ne ku dem ma dem, ku demul ma dem joojee.
Li mu waxoon ne ku dem ma dem, ku demul ma dem joojee nag.
Waxtu woo da koy doxee.
Waxtu ne loolu lay doxee.
Nag ngeen ñaan Yàlla am tawfeex.
Kon Yàlla defal tawfeex ñun ñëpp.
Gannaaw mu yàgg fi lool.
Mu yàgg fi lool.
Suñu borom yokk këpp dëbb ko kàttan.
Suñu borom dëbb kàttan gu bëree bëri.
Ñun taalibe yi tam ñëpp suñu borom defal na ay xéewal ak tawfeex.
Ak ñun donga yëpp defal xewal ak tawfeex.
Lu mu joxoñ rek.
Ba lu mu joxañ rek.
Loolu mën a àgg ni mu ko bëggee.
Mën a àgg ni mu ko bëggee.
Liggéeyub Touba ca kanam di wéy ci fànn yu bari ci dëkk bi nga xam ne moom moo di Touba, lépp nit ñi teg ci seen bët, ndax Touba ca kanam day laaj lu ñu mën di ko def fu ñu xam.